Képp koo xam ne rek yoroon nga fi ab poste de responsabilité, waaye ana nan nga ko yore woon, mu nekk lu am solo, nga xam ne sénégalais bu ci nekk rek war ngaa mën a xam sa kopparu réewul ana nan lañ koy dugalee, waaye fañ koy génn ak fa muy jaar, loolu yëpp ñëpp daal di ci am rek li nga xam ne moo nekk droit. Alors ginnaaw loolu yi tamit, tonton Fall, dinañ àddu jëm ci li nga xam ne moo nekk donc Fadilou Keita ak suñu mbokk journaliste bi di Serigne Saliou Gueye. Ginnaaw plateau yi nga xam ne Serigne Saliou daal dina koy def ne am na ci DG yoo xam ne tey jii ñu ngi fayeek plus de 5 millions, voire même 7 millions. Ca loolee nag mu mel ni Fadilou Keita da ci daal di yëg boppam, ndax ma ngi xam leen rek du moom moo daal di fixé li nga xam ne moo nekk les salaires, te bés bu état jëlee décision wàññi ko yi tamit dina ànd ak li nga xam ne moo nekk règlement yooyu. Waaye daal pour retenir, Fadilou Keita nee na moom il n'a rien à voir ak li nga xam ne moo nekk fixation salaire yi. Alors lan nga xalaat ci loolu, tonton Fall?
Mais salaire yi.
Oui.
Dañ ko fay fekk def ko fi, ña ko war a wàññi, Fallou yoonam néewu ci. Dañ koy liggéeyloo, jox ko, bàyyi fi benn barème ni ko moom lay fayee.
Oui.
Loolu ci man weeru dee loolu ñuy def ci kontam. Fallou mënut a wàññi salaire am te état wàññiwu ko. La ko li ñu ko wiiree par weer.
Oui.
Munul wàññi. Bu demee ci banque bi ni du ma ko jël, kontam lay nekk, moo ko moom. Finance mun ñu ko wàññi te état wàññiwu ko. Kon état la xew. Autorité bi ñooy wàññi salaire, ñooy yokk salaire, yoonam nekku ci loolu. Li mu wax mooy dëgg. Li mu wax mooy dëgg.
Oui.
Mais fenn rek laa mi tiitee man.
Muy fan?
Parce que li kii Guèye wax, le journaliste bi wax laa. Ne am na ñuy tabax ay këru 200 millions, 150 millions.
Serigne Saliou Oui.
Bu dee am na moom teel na.
Bu dee am na teel
Bu dee am na teel na. Waaye man ku mel ni man tey.
Oui.
Ku mel ni tey man, est-ce que tey su ma defoon ministre, mu ñu defoon ministre tey, kër gi ma dëkk tey, nga ñëw xool kër gi rek nga ni Ablaye Fall maa ko dem, man sama kër la ma def, man jege na loolu, bu ko ma turam jege na ko. Te yoruma benn fonction ba ma 86 ba léegi maa ngi dawal oto, 86 ba léegi maa ngi dawal oto. Soldat 86 ENOA maa ngi dawal oto ba tey. Waaw kay, kooku tey est-ce que mën ko jaay affaire ci oto, mën ko jaay affaire ci kër, am déet?
Non.
Waaw, tey bu fekkee ni tey na woon ma tey benn poste, ma nekk ci poste bi liggéey fa un an, ñu ne kër gi Ablaye Fall dëkk jar na 300 millions, 400 millions, te fekk na kër gi ma koy am aw, kër gi ma koy am aw ma fonction.
Doo amoon benn poste de responsabilité.
Waaw, yooyu tam nañ ko xool.
D'accord.
Am na ñoo xam ne am nañuy responsabilité, da nga doon liggéey sans loolu, ñi amoon nañu ay projet yoo defar seen kër sans loolu, na leer. Mais bu fekkee am na moom, nañ ko xool ba mu leer, mais bu kenn accusé kenn te leeru la. Tey man poste bu ñu fa na joxoon tey du ma changé kër. Poste bu ñu mën a joxoon tey jii du ma changé kër.
Oui.
Est-ce que fekk ma dëkk sama kër tax nga ne Ablaye Fall Mao fu mu jëlee kër gi, te fa kër gi ma koy am boobu nekkuma, yoruma benn fonction, te maa ko liggéey ci ngor fa, aw ma ci bor, am déet? Waaw, loolu tam nañ ko xool. Booy accuser nit ki na la leer, te gëm naa ni bis bu may wax ci nit ki ni ko am na ñoon dama ko wax diw ak diw ak diw laay wax, ñi ngi tabax seen kër yi def am na lii, loolu ànd naa ci Fallou Keita.
D'accord.
Parce que fii ne nii dafa waa ji dafa wax sànni, kan la waxal, ku mu waxal tey, ku nekk depuis, ku nekk tey ministre, ku nekk directeur général, mën nañ laa xool, ndax dafa wax sànni nag, dafa wax sànni, kenn moomu ko. Léegi wax jooju moo garaaw, ku la romb rek da nga naa moom la. Ku la doon nga nekk directeur général wala nga nekk ministre, da nga naa yow la.
Day mel ni ba xale ba naan dama bind sama lettre sànni ko far yaa moom.
Wala jax na fi ne nii kay. Bu la ministre bi rombee, directeur général bi romb la, da nga naa kii la waa ji waxal, te loolu du yoon.
D'accord.
Boo nekkee nit da ngay assumer.
Oui.
Man loolu laa gëm, te moom musuma ko xam ci ñàkk fu la ak fay ñàkk fay la. Teel naa jël yoonam ni Macky Sall baaxul, mais du nangu tam aussi la waxoon ci Macky Sall muy am ci ñun, waaye na assumer responsabilité moom tam, na ko assumer ba mu ci àgg.
Oui.
Gis na kër gi ko moom, ñu ne diw moo ko moom, mu ne kër diw, kër gi daal diw moo ko moom, kër gi diw moo ko moom, kër gi diw moo ko moom, kër gi ñu ngi koy tabax, diw moo ko moom.
D'accord.
Gisoon nañu fii Ablaye Wade ak Diagne Fada, Ablaye ci corniche bi.
Oui.
Ablaye Wade gis ngeen kër gi rafet gi tabax, mu ni kër gi kan moo ko moom, ñu ne ko Diagne Fada moo ko moom, mu ni sama Diagne Fada. Loolu amoon na fi, sama Diagne Fada, loolu kay ñëpp diggoon nañ ko fi. Waaye moom itam te boobu Diagne Fada defagul un an ci góor ci pouvoir bi.
Oui.
Kon tam nañu teeylu rek. Man du ma jiiñ kenn.
Oui.
Mais lan doon bañ démb ak bëkk démb du ñu nangu keneen di ko fi def.
Muy am.
Waaye nag sooy wax nag, wax amal certitude, bul wax sànni, parce que taqal na fi ne ni taqal na di ministre bu la romb, directeur bu la romb taq na. Yaa ma dégg? Parce que dafa war a leeral affaire nag. Li Fall wax ma ànd naa ci.
Ndax dafa war a leer. Tey ku ko romb rek, ministre bu ko romb wala directeur bu ko romb, bu ma neexee ma ne mooma am déet.
Oui.
Te loolu du yoon. Waaye gëmal ni sénégalais yi am nañu kër avant ñuy falu, ñu bari. Ndax boo xoolee fonctionnaires yi, Abdoulaye Wade dafa régler seen problème mu kër. Abdoulaye Wade da leen permettre ñu dem wuti ay financement seen banques yi, mën am kër. Ci Abdoulaye Wade la commencé. Abdou Diouf def fi dara lu mel noonu. Macky Sall bi mu ñëwee sax dafa nga wàcc, mais Macky Sall yokk na salaire yi, mais yow deful facilitation gars yi am ay kër. Mais kee moom dafa xam ba gars yi am ay kër, parce que loolu gars yi wax foofu problème suuf ci Abdoulaye Wade la commencé. Waaw, waaye nag nit am këram, tabax ko, ñu nommé ko directeur wala ñu nommé ko ministre, nga ni kii la ko tabaxee. Non. Nee non, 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 nga gis ko muy raccordé këram. Ñu bu la nommé ministre kay wala nommé le directeur, am nga droit defaraat sa kër, am déet? Waaw, boo ko raccordé, peinture ko, ñu ne kër ci la ko tabaxee. Waaw, mën naa dëkk ci kër gu jar 300 millions, mais ba ma koy am xaw ma nekkuma dara, te bari na ci gars yi. Parce que Sénégal léegi nekkatuñu ba retraite di wut kër. Sénégal yi saa bu ñu duggee fonction publique rek wala nekk dara rek, dañu commencé wut kër. Léegi noonu système ba loolu moo fi génn. Est-ce que xalaat na loolu moom? Xalaat nañ sax même journaliste yu bari léegi am nañ seen kër bopp. Journaliste, enseignant, militaire dañ daan loué. Journaliste, enseignant, militaire dañ daan 90% dañ daan loué. Te léegi journaliste, enseignant, militaire ñëpp am nañu kër. Loolu mooy dëgg. Ndax loolu dama ko dund, dama ko xam. Militaires yi bu dee 18 daawuñu am kër, mais boo xoolee 18 am nañu kër. Enseignants yi noonu. Même journaliste yi noonu. Kon tey li gën mooy booy wax nga wax lu gëm ni Ablaye Fall Mao mi tabax na kër, ministre bi diw tabax na kër, lii la fa def, directeur général tabax na kër, kër gi a ngi nii, lii la ca def. Man loolu laa gëm.
Mu ngi noonu, am na solo.
wax sànni Moom Sénégal ngay perturbé rek, te loolu day discrédibilité pouvoir bi. Ndax am na wax joo xam boo ko xesee wax, da nga naan kon ñi kat ñi ñëpp a yam. La fi Macky Sall def la ñëpp a def.
Njort day daal di ñëw.
Njort day ñaawal njort, day ñaawal njort, baaxul. Loolu day ñaawal njort. Góor la, liggéeykat la, jusqu'à preuve du contraire nit mënu ko joxoñ ba baaram, mais fii juum na. Te bëggoon naa mu génnaat leeral, bëggoon naa mu génnaat leeral. Dafa war a leeral. Yoor yoor la wax. Journal yoor yoor dafa war a leer. Yoor yoor, yoor yoor lépp fàng lay def. Boo ne parce que moo bi mu tànn def ko journal, tudde ko tur journal bi moo doy waar. Waxul tàkkusaan, waxul fajar. Yaa ma yoor yoor la wax. Yoor yoor léppay leer. Kon boo nekkee ci yoor yoor nag, da ngay leeral lépp, teg ko ci dëgg. Loolu laa gëm.
Mu ngi noonu, am na solo bu baax a baax. Bu ko defee rek ñu daal di poursuivre li nga xam ne moo nekk ponk yi jëm ci wàllum actualité. Tonton Fall, ba tey dañuy daal di àddu rek jëm fa nga xam ne moo nekk Assemblée nationale. Ginnaaw li nga xam ne tey jii moom la ñuy wax, li nga xam ne suñu mbokku député la ñuy daal di def li nga xam ne moo nekk fermeture de session.